Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wéy di abonné tey like, ñu leen di indi l'information yaataaral. Ñu dikk ak yéen ci li gën a fees ci internet. Dooree ko ak samedi bële ñu génn, nga xam ne bés la ci biir bés yi, nekkoon bés bu rëy bi nga xam ne Mario Mbaye moo ko daal di wote woon ca diwaanu CICES. CICES la ko Mario daal di wote woon, nekkoon xew bu rëy, xew boo xam ne Sénégalais yëpp ca daal di yëy yàbbi. Waaye tam ci lundi ji, ku xëy di liggéey, la ngay waxtaane mooy bés bu rëy ba nga xam ne moom la Mario Mbaye woote woon ca diwaanu CICES. Moom Mario Mbaye mi nga xam ne mariage de l'année la woote woon, ànd ci ak jabaram joojee nga xam ne mooy wuyoo ci turu Abilo. Abilo nekk xale bu jigéen ba nga xam ne moo yëngal la nga xam ne moo di cuukalu Mario Mbaye, ba tax na Mario daal di rëkk lu ni mel ci réewum Sénégal. Waaye ci bile bés gis nañ ci ay artistes bien aimés yi nga xam ne dañoo ñëw def seeni prestation, ku ci mel ni Sidi Diop ak Bastoun, tant d'autres yoo xam ne ay influenceur sénégalais bien aimé lañ daal di dikk ci bés boobu. Waaye itam ka nga xamante ni moom lañ dellu dénkaat kookee nga xamante ni moo di Mario Mbaye, du kenn ku dul kookee nga xam ne moo di Matar Diop Subatel. Mu mel ni ka nga xam ne ñoo di ay waajur ca ka nga xam ne moom moo di Mario Mbaye dañoo delluwaat daal di ko koy dénkaat. Waaye itam kookee nga xam ne moo di Matar Diop Subatel, sénégalais gu ko gis daan ni ko dénk ngeen ko ku jër a dénk. Matar Diop Subatel bokk ci jëmm yi nga xam ne Sénégal gi ñëpp a koy waxtaanee ci lu baax la muy jëflante ak gone ya nga xam ne ñoom la séqal lu ni mel. Moom moomee nga xamante ni nag moo di Mario Mbaye, ci bésam bu rëy boobu gis nañ fa xarit am di jàmm, képp koo xam ne ku ko bëgg la daal di nga cay teew. Gis nañ artiste bien aimé boobee nga xamante ni moo di Oumou Sow, nekkoon koo xam ne gëjoon na lool ci réseau yi, sénégalais yëpp daal di koy nam, ñu daal di koy gisaat. Moom moomee nga xamante ni moom moo Oumou Sow. Oumou Sow nekk koo xam ne daal raaroon na lool, sénégalais yëpp di ko laajte. Moom Oumou Sow ma nga xam ne teewoon na ci bés bu rëy ba nga xamante ni moom Mario Mbaye moom la doon rëkk, waaye tam nekk ndayele ci ki nga xamante ni moo di Abilo. Moom moomee nga xam ne moo di Oumou Sow daal teew na teewaay ba gën a rafet, waaye tam teew na ba Oumou moomee nga xam ne ba ko xale bu jigéen boobee nga xam ne moo di Abilo di ko nuyu, daal di koy kott di fesal la nga xam ne moo di cofeel gu yaatu gamam ca yaayam joojee nga xam ne moo di Oumou Sow. Ñu demaat ak yéen ci loolee nga xamante ni mooy xew boobee nga xam ne nag ca CICES la daal di xewee, waaye tam polémique yi bari woon loolu. Mario Mbaye nag wóyal la nga xam ne moo di bés boobu, ba tax na kookee nga xam ne moo di Abilo ñu daal di koy muur yóbbu ko ca kër ga. Sénégalais yëpp di ko ñaanal sëy bu barkeel. Gannaaw polémique yi li muy bari bari, moom Abilo mu ngay wéyal la nga xamante ne moo di ay challenge jëm di wane la nga xam ne moo di mbégteem bu yaatu ba mu am si sëy ak kookee nga xam ne moo di Mario Mbaye. Ñu demaat ak yéen ci beneen information bu yëngal toile bi, gannaaw coowal cagnotte gi nga xam ne yëngal na réewum Sénégal. Ka nga xam ne moo di Mbathio Ndiaye, nee nañ moo coppati 1 million ya daal di daw ak moom ca cagnotte bañ doon amal ka nga xamante ne moo di Ndeya Beauté. Ndeya Beauté, gannaaw bañ koy topp ci lu toll ci 42 millions, sénégalais yëpp yërëm ko, ba tax na ku nekk di yëkkati sa juróom ak sa fukk ya nga am ngir ñu daal di koy dimbali, ñu daal di koy bàyyi ca garde à vue ba nga xam ne fa la nekk guddi yi ñu toll. Ndax itam plainte ya nga xam ne jot na ko moom Ndeya Beauté dafa nekk ay plainte yu baree bari dalandoo ci kawam. Waaye tam coow loolee nga xamante ne moo di coowal Ndeya Beauté la mel na ni mu ngay am beneen tournure, ndax ñu ngi fay tudd ka nga xamante ne moo di Adji Raby Sarr, nekkoon ku ràññeeku lool. Kookee nga xam ne nag moo di Adji Sarr, ñu ngay xam le ni moom ak ki nga xam ne moo di Ndeya Beauté ay mbokku lañ, ba noppi tam ay nit ñu jege Yàlla lañ. Ba tax na moom moomee nga xam ne moo di Adji Sarr moo indil xale bu jigéen ba nga xam ne moo doon ànd ak ka nga xamante ne moo di Ndeya Beauté, ba tax na xaalis ba nga xam ne moom la yoroon ci am natt, xaalis ba daal di ndaxa saay. Sénégalais yu bëree bëri itam ñu ngi am ak njàqare, ndax koo ki nga xam ne moo di Ndeya mësul fësal digganteem ak ki nga xam ne moo di Adji Raby Sarr. Looloo nekk kàddu yenn tiktokeur yi nga xam ne dañoo jaaxle lool. Waaye Rox moo def yooyu révélation nag itam di xam le ni ka nga xamante ni moo di Adji Sarr ak ka nga xam ne moo di Ndeya Beauté ay xarit lañ, ba daal am nañ xarit bi nga xam ne moo tax ki nga xam ne moo di Ndeya lu ko dal daal di koy dal. Tax na sénégalais yëpp yëkkati la nga xam ne moo di ab challenge, ku jël 1 million bi, ku jël 1 million bi, nekk na li nga xam ne moom la ñëpp di waxtaanee, naan Mbathio ko jël ak jëlu ko, Mbathio ngay weddi. Waaye tam la nga xamante ni moo ko war a setal, benn sénégalais gisu ko, ndax 1 million bi mu nga nekk la nga xam ne xale yaa ngi koy challenge, ñenn ñaa ngi koy bumba, waaye ñenn ñaa ngi jalan ci la nga xamante ni moom la Pambay wax naan ko kali ku jël la nga xam ne moo di 1 million bi. Loolu nag bokk na ci la nga xam ne guddi ñu toll foo tourné ci réewum Sénégal ku nekk di ca waxtaanee. Ba tax nag ka nga xam ne mooy wuyoo ci turu Ismaïla Mbaye nag, Mbathio daal di koy woo en plein live naan ko li ngay débat du débat, changer débat. Ba tax na mu ni ko débat d'actualité yëpp la ñuy waxtaanee fii nii nga xamante ni coowal 1 million yi ñoo fi nekk, ba tax na loolu la ñuy daal di waxtaanee. Félicitations à Diop de démb combat bu rëy ba nga xamante ne moo doon dox ca diggante ka nga xam ne moo di Diop 2 ak kookee nga xamante ne mooy wuyoo turu Liss Ndiago. Combat bu rëy, combat ba nga xam ne ma nga mujjee ca la nga xam ne moo di victoire bu rëy ca diwaanu Yëmbal. Ka nga xamante ne moo di Diop 2, ba mu xëyee ni ki tey sa fonte naag fan si, waaye tam yëkkati la nga xam ne moo di ab baas def ko ci buntu këram, ñu def fay ndékki ak yaañ, xale yëpp ñëw di photo ak moom, mu daal di fësal waaye tam ràññeekuwaat la nga xam ne moo di mbégte mu yaatu ba Waa Yëmbal daal di koy indil ak soutien ba nga xam ne moom lañ ko apporter. Moom moomee nga xamante ne moom moo di Diop 2 di wane waat la nga xam ne moo di puissance ba mu am ci digganteem ak gone yi, waaye tam mel na ni gone yi banlieue bi dañu koo daal di jox bopp. Moom moomee nga xam ne moo di Diop 2 am ndam ci ki nga xam ne moom moo di Liss Ndiago, mu nekk ndam lu rëy. Waaye Ama Dia ak ka nga xam ne moo di Boucher Ketchup, moom Boucher Ketchup gannaaw ba mu daanee kookee nga xam ne moo di Ama Dia, Ama Dia jooy na bay bëgg a dee, waaye Boucher Ketchup daal di décider la nga xamante ne moo di yóbbu doom bu bari seen kër, waaye tam loolee nga xamante ne moo di suivre ay traitement ci ki nga xam ne moo di Ama Dia ba mu jotaan la nga xamante ne moo di wér gi yaramam. Ama Dia démb bokk na ci bés yi nga xam ne bés yi koy naqari ci àddunaam lay doon, ndax ku mus a gis Ama Dia jooy bay bëgg a dee, lànk di nopp. Loolu la Ama Dia daal di def démb ca digg géew ba nga xam ne fa la doon bëre ak kookee nga xam ne moo di Boucher Ketchup. Ñu des ak yéen ci roi des arènes ba nga xamante ni moom lañ doon placé niki démb, fête bu rëy ba nga xam ne moom lañ organisé woon ngir joxe la nga xamante ni moo di couronne boobu ci diggante kookee nga xam ne moo di Sa Thiès ak Modou Xarañ Lo. Modou Xarañ Lo teew na ci bés boobu ba indi waale ay leeral. Modou Xarañ Lo ma nga xam ne moo dëkk ca diwaanu Parcelles, yoroon la nga xamante ne moo di couronne bi, indi na ko, indi ko nag ci anam yu neex, anam yi nga xam ne sénégalais yëpp ca daal di bét. Moom moomee nga xamante ne moo di Modou Xarañ Lo yëkkati ay teranga jox ko ka nga xamante ni moo di Sa Thiès, jox ko mbubu ma nga xam ne moo ko moom, jox ko mbubu pour jabaram, waaye itam jox ko la nga xamante ne moo di mbubu pour yaayam, yëkkati ab enveloppe tegal ko ci ni ko loolu moo nekk li nga xam ne moom nga nar a ñawloo. Moom moomee nga xamante ni nag moo di Modou Lo ak Sa Thiès, démb ba ñu koy bàkk di ko jiiñ Modou Lo, yaramam dafa daal di daw ba la nga xam ne moo di ay rangoñ dal ci dënnam. Rema Diop ma nga xam ne bàkk na itam Sa Thiès ma nga xamante ni mooy nouveau roi des arènes ca foofee nga xamante ni moo di ca bis ba. Moom moomee nga xam ne moo di Sa Thiès wone na la nga xamante ni moo di mbégte mu yaatu ma nga xam ne amal na ko ci jël la nga xamante ni moo di roi des arènes. Moom moomee nga xamante ni nag moo fa nekkoon nag daal di fësalaale rumeur yi nga xam ne sénégalais yëpp a ko déggandoo, ku nekk daan ca yëy yàbbi nekk kookee nga xamante ni moo di Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye ca live fa mu doon rëkk mu ngay leeral la nga xamante ni moo nekk ci digganteem ak ka nga xam moom moo di Aïssa Rasoul. Aïssa Rasoul ñu ngi gis nañ ko niki démb comme na mu ko daan defee, ànd ak ka nga xam ne moo di borom këram boobee nga xam ne moo di Aziz Ala Ndiaye, ñu ànd en couple. Moom moomee nga xam ne moo di Aïssa Rasoul, ñun ñi gis ko ak joie de vivre ba nga xam ne moom la am, fu ko waay seen ay bëñam mu nekk en parfaite forme. Moom moomee nga xamante ne moo di Aïssa Rasoul mu ngi toogoon ci wetu ki nga xam ne moo di buur géwél. Sénégalais yëpp ko daal di gis mu daal di ànd ak complicité kookee nga xam ne moo di borom këram. Ci buur géwél la ñuy dese ni ndax wax na kaddu yu daw yaram ci Modou Lo, mu ngay xam le ni Modou Lo il est roi, il restera roi, ndax itam jëf ja nga xam ne moom Modou Xarañ Lo mu ngi koy wéyal di ko def ci ay entourage, waaye mu ngi koy def ca la nga xamante ni moo di ci wàllum social. Tax na sénégalais yëpp ni ko yaay roi des arènes sans couronne, avec couronne yow yaay roi des arènes, ndax itam Yàlla dafa def ngay roi, ngay buur bi nga xam ne lépp loo xamante ni lu baax la yaa nga ca. Kaddu ya ko buur géwél daal di dénk bokk na ci kaddu yi nga xam ne sénégalais yëpp ca daal di bég. Moom mee nga xamante ni mooy wuyoo ci turu buur géwél. Ñu ndar keppee ko ak ka nga xamante ni moo di suñu joueur international boobee nga xamante ni mooy wuyoo ci turu Lamine Camara. Félicitations à Lamine Camara gannaaw ba mu jëlee la nga xam ne moo di soxna ni ki démb, sénégalais yëpp reprendre yi les photo yu rafet. Te itam moom moomee nga xamante ne moo di Lamine Camara takk ab xale bu jigéen boo xamante ni dafay teg kol ci boppam. Sénégalais yu bëree bëri yëkkatiwaat la nga xam ne moo di a kaddu di ko jëmle, waaye itam xale bu jigéen bi nekkoon ci TikTok bi di jël ay photo yi ki nga xam ne moo di Lamine di ko taf, te itam daan ko wayal ay wayu mbëggeel, mu ngi xam le ni la ngeen di def nekkul lu rafet benn yoon, ndax moom mësul wax ne Lamine da koo dégg li nga xam ne moo di takk, moom moo am ak mbëggam di ko jëmale ci moom. Tax na loolee nga xam ne moo di coowal life yi nga xam ne rëkk nañ ko naan Lamine Camara dafa am xale bu mu diggoon takk ba noppi itam dem takki keneen, loolu itam daal di koy jaaxal lool, miti ko ba tax na mu daal di génn di xam le ni moom ak ki nga xam ne moo di Lamine Camara sekkuñu dara. Donc félicitations à Lamine Camara, lañ koy ñaanal sëy bu barkeel noonu la ko sénégalais yëpp di ko ñaanalee, moom Lamine Camara boobee nga xam ne ab international. Yel kan ma nga xam ne yëkkati na ay propos jëmale ko ca la nga xamante ni moo di liggéey ba ñu ko liggéey nga ko liggéey nekk ka nga xam ne moom Gabriel Kane la mu daj ca moom nekk na li nga xam ne doy na waar lool, ndax itam mu ngay xam le ni moom lu nekk la daal di daj ca xale bu góor boobee nga xamante ni moom Gabriel Kane dañ na lu nekk ci moom, liggéey ba mu ko liggéey, waaye na mu ko suulee woon ca biir këram lépp la daal di génn ci réseau yi. Nit ñi sax démb dañoo waaru ca laay ba Californie Sall doon tëgg, waaye tam dëkkoon ko ca ak ki nga xamante ni moom moo di Gabriel Kane, ca la génne yooyu la révélation. Gabriel Kane mu ngi xam le ñaata fan la ñu toog wala ñaata weer sénégalais yi gisuñu ko benn yoon ci réseau yi. Moom Gabriel dafa feebaroon feebar bu méttee métti, ka ko def loolu nag nekkul kenn ka nga xam ni ka ko daan fréquenté la, nekk xaritam, waaye tam yàgg jëflante ak moom. Mu moomee nga xamante ne moom moo di Gabriel Kane daal def na ay révélation yu doy waar gannaaw live ba nga xamante ne ci la duggoo ca kookee nga xamante ne moo di Californie Sall, ndax itam coow la dafa bari woon lool ci xale bu jigéen boobee nga xam ne moom lañ doon wax ni lu Ndeya Beauté dugg tey moo ko ca dugal, nday itam boole ca ka nga xam ne moom moo di Adji Raby Sarr. Sénégalais yëpp ko déggandoo am ak njàqare ci kookee nga xamante ni nag moo di Ndeya Beauté moom la ñuy dese ne, ndax Ndeya ndiki tey la doon taxaw ngir jàkkaarloo ka nga xam ne moo di procureur ca tribunal grande instance bu Dakar. Moom Ndeya Beauté ma nga xamante ni sénégalais yëpp a ngi ñaan ñu daal di koy bàyyi, waaye la jaaxal sénégalais yëpp mooy que ni Ndeya Beauté dafa defoon loolee nga.
Nga xamante ne moo di chirurgie plastique, ndax itam ku def lu ni mel nag, jàngoro ya nga xamante ne day yeewu sa yaram day daal di bari, waaye waroo nekk fu tàng itam, waroo nekk foo xam ne sa confort du dëgër lool. Moom Ndeya Bouté ma nga xam ne ñu ngi koy toppee ci lu toll ci 42 millions ou plus ca ka nga xamante ne moo di procureur ba nekk ca diwaanu Ndakaaru, Ndiaye jël Jóob, moo waral lu ni mel nag itam ba sénégalais yu baree bari doon ñaan ngir ñu daal di koy bàyyi mu delluwaat ci ak njabootam. Waaye itam la nga xamante ni moo di plainte ya dal ca kawam ak cagnotte ba nga xam ne ñu ngi ko doon amal moom Ndeya Bouté ngir ñu daal di koy cagnotal, joxel ko xaalis ba nga xamante ni moom la yoreel ci tontine ba nga xamante ni moom la yoroon, am natt boo xam ne ñenn ñi journée 20 000 lañ doon def, ñenn ñi journée 50 000. Mu nekk natt boo xam ne daal moom Ndeya Bouté ca lañ koy toppee. Ña ko déposé loon ay plainte daal di bari lool, ndax natt la woon boo xam ne la mu war a génne ci xaalis bari na bari, waaye boo xam ne mu ngi toll ci 42 millions, maanaam 42 millions yoo xamante ni daal sénégalais yi actuellement moom lañ ko porté plainte moom Ndeya Bouté ngir mu daal di wuy ji. Ba mu demee ca lañ ko daal di téye. Diggi boobu ak léegi mu ngi ca loxol yoon. Ndeya Bouté ñu ngi ñaan ñu daal di koy bàyyi, ndax itam wér gi yaramam njoñul. Moom daal weru wér gi yaramam moom la sénégalais yëpp di ñaanee ngir ñu daal di koy bàyyi. Coow la goo xam ne daal tàmbali na te kenn xamul fu muy yem. Ndeya Bouté nga ca loxol yoon, coow li bari na, coowal cagnotte, coowal 1 million. Moom Ndeya Bouté ma nga xamante ne moom lañ doon cagnotal, ba léegi mbir maa ngay dox daal. Ni ki tey lay taxaw ngir janoog ka nga xamante ne moo di procureur ba. Démb la woon ñu daal di koy renvoyé waat ba tey. Tey la ñuy xam moom Ndeya Bouté fan la wànnen di mujjee ki bëtam gannaaw coowal loolee nga xam ne moo toll ci 42 millions. Ñu demaat ak yéen ci leneen lu yëngal toile bi, ñëw également ci coowal ki nga xamante ne moo di Jojo Glow. Jojo Glow génn na ay rangoñ ni ki démb ca live ba nga xam ne mu ngi ko doon rëkk, ndax itam dafa am ay employé yoo xam ne ñu ngi sàcc ci moom lu toll ci 200 millions. Allahu akbar, 200 millions la ñu sàcc ca ka nga xamante ni moo Jojo Glow. Jojo Glow nekk ku ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal, borom building yi. Moom Jojo Glow ca live ba mu ngay xam ne li ko gën a naqari mooy employé bi nga xam ne moo gën a sës ci moom, mu bëggaloon ko boppam. Waaye itam la ca gën a doy waar mooy da ko joxoon confiance, bëgg ko lool ci xolam, jige ko tamit noppi boole ko ci boppam, moo ko def bi leen ñaawteef. Ndax ñoom ñooñu nga xamante ne ñoo di employé yooyu, ba ñu jàppee kenn ci ñoom nag, ca la nag enquête ba daal di ubbeekoo, ca la police daan ne ko des na ñeneen ñoo xam ne dañ leen a war a jël si foofu, ndax itam dañoo bokk ci boobu la place. Nee na boobu xelam sax xalaatul ni xale bu jigéen boobee nga xam ne xaritam la, waaye itam nekk koo xam ne moo ko bëggal boppam, taf ko ci boppam, dana bokk ci lu ni mel. Waaye itam lu toll ci 200 millions la toll, ndax itam produit ya nga xamante ne ñoom ñu ko doon sàcc ci biir entrepôt mu nga toll ci li nga xam ne moo di ay produit yoo xam ne bi ci gën a tuuti 60 000 francs lay jar. Mu nekk loo xam ne doy na waa lool. Moom Jojo Glow ay rangoñ yu tooy xëpp la daal di génne ni ki démb, jooy na bay bëgg a dee, ndax itam mu ngay jooy ca confiance ba nga xam ne moom la yëkkati woon jox ko xale bu jigéen boobu. Waaye itam la ñu jël ca moom dafa nekk loo xam ne dafa bari trop, mu ngi toll ci 200 millions. Sénégalais yëpp a ca am njàqare, ndax moom Jojo Glow borom building yi, bu ñu demee ba lu ni mel daal di dal ci kaw, mu mel ni Sénégal la ngay wëlbati ko, ndax itam influenceur ya nga xamante ni dañoo ràññeeku woon lool ci domaine ya ñu nekk, kenn ku nekk guddi yi ñu toll yaa ngi ci say jafe-jafe di ko wëyal. Sénégalais yi nag am ci ak njàqare lool. Est-ce que wisuñu la nga xam ne moo di poobar ak kaani ci internet bi, ba tax na képp koo xam ne nekkoon nga ci ab influenceur bu mag, waaye itam nit ñi daan nañ la ràññe, di la xool, di la gis, kenn gisatu la? Waaye itam bu la kenn gisatul itam yaa ngi ci ay jafe-jafe. Ana ka nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon, nekkoon koo xam ne ràññeeku na lool ci réseau yi, bokk ci influenceur yi mag a mag yi nga xam ne dafa yàgg fëgg dënnam boobu caqam di yëngu. Moom Mame Ndiaye, guddi yi ñu toll mu nekk ca la nga xamante ni moo di ab repos, maanaam ab noppaliku, ngir li nga xam ne moo di jafe-jafe yi dalandoo ci kawam mën a wàcc. Moom moomee nga xamante ni moom mooy wuyoo ci turu Mame Ndiaye Savon. Ana kookee nga xamante ni moo di Zal Mbaye, mu ngi ca loxol yoon. Waaye itam ana ka nga xamante ni moo di Jojo Glow, guddi yi ñu toll mu ngi jooy ci coowal lu toll ci 200 millions. Waaye ana Ndeya Bouté mi nga xamante ni coowal natt Dakar daal di topp ci lu toll ci la nga xam ne moo di 42 millions. Kon itam influenceurs yi nekk ci réewum Sénégal, ana lan moo ca xew ba ñoom ñooñu nga xam ne ay jaaykat yu mag a mag lañ, sénégalais yu baree bare daan leen xool di copier ci seen i jëfi, ndax itam bokk ci ñi nga xam ne Yàlla da leen a mayoon xéewal lool, sénégalais yi bëgg leen di leen topp. Tey ñu nekk ci jafe-jafe yoo xam ne daal jaaxal nañu baree bari. Lu waral lu ni mel bokk ci question yi nga xamante ne moom la sénégalais yëpp di posé. Waa nag la ca internet baa ngay waajee pi loxo, ndax itam kenn ku nekk ci ñoom yaa ngi jooy nag, kenn xamu ko, waaye ku nekk ca la ngay jooy yaa ko xam. Moom moomee nga xam ne daal moo di Jojo Glow, mu ngay jooy li nga xam ne moo di 200 millions yoo xam ne ay employé am ñoo ko daal di dóor ca la nga xam ne moom moo di ci ay matériel ya nga xam ne dañ ko daan jël dem di ko jaayi waat. Waaye ka nga xamante ne moo di Ndeya Bouté daal ñu ngi koy toppee ci lu toll ci 42 millions yoo xam ne sénégalais yëpp ca daal di yéemu. Moom moomee nga xam ne ab influenceur bien aimé la woon nekk ci réewum Sénégal. Jee ko ak enquête ba nga xamante ni mu ngay wéy ca ka nga xam ne moo di Nabou Leye ci deewu kookee nga xam ne moo di Aziz Dabala. Moom Nabou Leye mu ngi naan nag kookee nga xam ne moom mooy wuyoo ci turu Tarba Mbaye moo rey kookee nga xamante ne moo di Aziz Dabala. Sénégalais yi nag itam noonee la ñu ko déggee gannaaw enquête baa ngay wéy ca ka nga xamante ni moo di Nabou Leye ak kookee nga xamante ni moo di Tarba Mbaye ci deewu ñaan ñooñee nga xamante ni moo di Wali ak ka nga xamante ni moo di Aziz Dabala. Dégga daal moom enquête baa ngay wéy ba léegi, kenn amagu ca lu la leer ca ka rey kookee nga xamante ni ab fecckat bu mag la woon nekk ci réewum Sénégal. Ñu rey ko rey bu métti, rey bu ñàkkees. Ba Léegi enquête ba di wéy ci moom moomee nga xamante ni mooy wuyoo ci turu Nabou Leye itam mu joxoñ baaraamu tuuma ka nga xamante ni moo di Tarba Mbaye. Jaaxal na Sénégal yu bëree bëri, waaye tam ñu bëree bëri si réewum Sénégal. Ginnaaw ba enquête bi ubbee léegi, moom Tarba la muy jaabante foofee nga xamante ni moo di ca cyber daal di bëri loolu, tax na ñu bëree bëri seen xel daal di ñaaw ci lu ni mel. Foofu diwaanu Waagu Njaay, Waagu Njaay la ñuy desandi ginnaaw xale bu góor boo xamante ni ay atam mu ngi toll ci 18 ans, muy wuyoo ci turu Duudu. Moom moomay yëkkati ko yéeg ca la nga xam ne moom moo di deuxième étage, daal di daanu, daal di ñàkk bakkanam, muy mbir mu doy waar. Foofee nga xam ne ca Waagu Njaay la daal di xewee. Xale bu góor boobee nga xam ne ay atam mu ngi toll ci 18 at képp, daal di jóge ca kaw étage ba, daal di daanu ba ñàkk bakkanam, muy mbir mu doy waar, lu doy waar lool. Loolu la Sénégalais yëpp daal di xëyee, ku ca nekk nga ca yi yàbbi, ndax mbir mu doy waar la. Ndax itam ab xale bu góor boo xamante ni tolloogul fenn daal moo daal di xaru te kenn xamul lu ni mel lu ko daal di yóbbee mu jóge ca deuxième étage daal di daanu. Ñu desoon ak yéen ci loolee nga xamante ni moo xew ca diwaanu Linguère. Linguère la ñuy daal di desandi. Ab xale bu góor boo xam ne mu ngay wuyoo ci turu El Hadji Kundul moo daal di yéeg ca la nga xam ne moo di garab, daal di pendre boppam, maanaam daal di suicidé wu. Ca diwaanu Linguère la daal di xewee. Moom moomee nga xamante ni père de cinq enfants la, atam mu ngi toll woon ci 45 ans. Moom moomee nga xamante ni mooy wuyoo ci turu El Hadji Kundul, nekkoon foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Barkédji, moo daal di ñàkk bakkanam ci lu doy waar. Maanaam daal dafa yéeg ca la nga xamante ni moo di garab, daal pendre boppam, daal di ñàkk bakkanam. Mu nekk mbir mu doy waar lool, mu nga xewee ca diwaanu Linguère, notamment foofee nga xamante ne moo di Barkédji. Moom nga xam ne amoon na ci lu toll ci juróom ay doom daal yooyu nga xamante ne la waral mu daal di xaru, bokk na ci li nga xamante ni moom la Sénégalais yëpp di laaj. Waaye tam képp koo xamante ni dégg nga lu ni mel, yaa ngi laaj lu waral moom moomee nga xam ne moo di Alaaji Kundul daal di jël la nga xam ne moo di ab xaru daal di koy def. Mu doy waar lool, mu nekk koo xam ne bàyyi na daal gannaawam lu toll ci ay juróomi tout tànk, daal di xaru, moo daal di dee déggu métti ba noppi tam daal di yéeme lool. Wal borom ñaari turi yëngal réewum Sénégal, jàppaat nañ ca ñeneen juróom benn nit yoo xamante ni kenn ci ñoom mu nga bokk ca série boobee nga xam ne moo di Mariama, waaye tam bokkaat ca la nga xam ne moo di Ndono, nekk jëmm ju ràññeeku lool. Moom lañ jàppaat ci borom ñaari tur yi nga xam ne yëngal na réewum Sénégal. Ñu nekk juróom benn nit yi nga xam ne ni ki démb lañ daal di tegaat loxo loolee nga xam ne moo di dossier sur l'affaire de l'animateur bu mag boobu. Coow laa ngay law daal ci réseau yi, waaye tam ñu ngay wéy di jàpp ay nit. Jàpp nañ guddi yi ñu toll ci 81 personnes yoo xam ne mënees nañoo jàpp ci coowal borom ñaari tur yi lañ leen daal di jàppee. Ñu nekk ay nit ñoo xam ne fan yi nga xamante ni ñoom lañ jot a jàpp, seeni nit ñooy daal di génne la nga xamante ni moo di yooyu les information. Moom moomee nga xam ne ab série la doon joué di Mariama, di nit ku ràññeeku lool, nit ñi daal di koy xam lool. Mu nekkoon ca série boobee nga xam ne ñëpp a ko daal di xam. Naqari na ñu baree bari ba ñu gisee jëmm ju ni mel, ñu tudd ko ci borom ñaari tur yi. Coowal Jojo Glow laa ngay wéy taay tam ñu nga nekk à la barre ca ñi nga xamante ni ñoo sàcc xaalis bu takkoo takko ci kookee nga xamante ni moo di Jojo Glow. Jojo Glow nekk jëmm ju ràññeeku lool ci réseau yi, ñëpp daal di koy xam, ñu koy toppee actuellement. Sénégalais yëpp di itam di jàppoon ni la nga xamante ni moo di boobu le bor tollu ñetti 200 millions, waaye tam la nga xamante ni moo di ay révélation ñu ngay xam le ni employé yooyu nga xam ne jàpp nañ leen guddi yi ñu toll, la ñu jël ci ay produit ëpp na loolu. Sénégalais yee ko déggandoo, ñoo ko gisandoo. Ñu ngi nekk à la barre tey ci àllarba ji nga xam ne ca la ñuy jàkkaarloo ka nga xam ne moo di procureur ba. La ca gën a doy waar mooy ñoom ñooñu nga xam ne ay homme de confiance ki nga xamante ni moo di Jojo Glow lañu. Jojo boole woon leen seen bopp daal, ñu daal di koy def bi lee ñaawtee. Foo tourné ci réseau social bi nga xamante ne moo di TikTok, nit ñi di ko waxtaanee. Ñu desandi ba ak yéen ci li nga xamante ni daal dafa fës ci internet. Ñëw ci coowal Mama Virgile li nga xam ne topp na ko moom mama ma nga xam ne mu nga rëkk ab foire te itam di ko waajal foofee nga xamante ni moo di ca Léopold Sédar Senghor. Ba tax na ka nga xamante ni moo di l'ex mari de mama daal di ñëw nag daan ne ka nga xamante ni moo di mama da koy xañ ngir mu gis la nga xam ne moo di ay doomam, maanaam jumeaux yi nga xamante ni ñoom lañ amoon, moom la koy daal di tere. Ba tax na mu demoon foofee nga xam ne moo di ca live Californie Sall, daal di fa yëkkati ay révélation. Waaye mama ba tey yiyul yàbbi lu ni mel. Mel na ni Mama Virgile mësoon na caa wax ci émission boobee nga xam ne moo di Confidence, xam la ne ni ki koy nga xam ne moo di papay doomam mi ba mu ëmbee la leen gëj a gis itam xale yi, moom ak ñoom ñu daal di dund ay souffrance yi métti métti. Moom ci ba mu yoree loolee nga xam ne moo di yooyu la tout tànk, mama ñëw na ci nu mu gënoon a yaatoo. Waaye tam ni ki démb polémique yi daal di dalaat ci kaw moom Mama Virgile ci la nga xamante ne moo di kookee nga xam ne moo di papay xale yi dafa ñëwoon ngir gis xale yi. Après nag mama daal di bañ. Looloo tax Sénégalais yu bare bari di laajte fan la coow li nar a mujjee, ndax coow laa ngay raw ci réseau yi, kenn ku nekk yaa ngay indi say version. Moom Mama Virgile daal mu ngay xam le ni loolee nga xamante ni moom la ko jëkkëram joj du jiiñ du dëgg. Waaye tam la nga xamante ni moom la Sénégalais yëpp di laajte mooy ana fan la nekkoon depuis tout ce temps, mu bàyyi ba mama rëkk lu ni mel daal, coow le bari lool, mu génn ci réseau yi di xam le ni Mama Virgile da koy teree gis loolee nga xam ne moo di ay doomam. Gannaaw libération wu Farba Ngom ma nga xamante ni démb gis nañ militant ak militante APR yëpp daal di daw teewal ca buntu kër ga, daal di koy teeru ba noppi tam tàddakal ko. Moom moomee nga xamante ni moo di Farba Ngom, coow li bëri lool, ku nekk yëkkati ci ay kaddu. Ka nga xamante ni moom moo di suñu papa Mansour Mbaye ma jaaga yëkkati na ay kaddu jagle ko ka nga xamante ni moo di Farba Ngom, gannaaw visite ba nga xam ne moom Farba daan na koy dëgtal. Waaye tam kilifa diine, kilifa aada, képp koo xam ne yëkkati woon nga sa kaddu daal di wax ci dossier Farba Ngom ngir ñu daal di koy bàyyiwaat mu delluwaat ca këram. Mbégte mu yaatu ca la waa APR daal di am niki démb ak ay nitam.
Waaye tam soppey Farba Ngom yëpp kontaan ca gis ba ñu gis ka nga xam ne moo di Farba Ngom jotaat ka nga xamante ne moo di liberté am. Waaye tam ka nga xamante ne jot na liberté am tamit nekk ko ke nga xam ne moo di Ndella Madior Diouf. Ndella Madior Diouf ma nga xam ne coow li bari woon na lool ci kawam, fu nekk daal ku nekk di ca yëy yàbbi. Moom Ndella mënees nañoo jàpp ne juge bi daal dina koy bàyyi ngir mu daal di delluwaat ca këram. Moom Ndella Madior Diouf nekk ku ràññeeku lool, ñu tëj ko lu toll ci ay at ay kaso yoo xam ne ñu ngi ko doon toppee la nga xam ne moo di coowal pépinière yam yoroon. Moom Ndella Madior Diouf daal di nañ koy bàyyi mu daal di dellu ci ak njabootam. Gannaaw làmb ji fi jaar ci diggante ki nga xam ne moo di Ama Dia ak Boucher Ketchup, Ama Dia mu ngay xam le ni moom la nga xamante ni moom la ko Boucher indi lu kontaan la ci moom, waaye tam mu nga indi ay révélation ci ko Boucher Ketchup daal di seet see. Mel na ni moom Ama Dia fas yéene nañ koo jël faji ko, waaye tam Ama Dia ànd na ci ak mbégte mu yaatu gannaaw loolee nga xamante ne moo di gis ba ko Boucher Ketchup daal di gis, waaye ñëw ba mu ñëwoon ànd ak moom. Liir ba ñu sànni ca diwaanu Médina, Médina la ñuy desandi. Ab liir la ñu fa daal di sànni ko for nag nekk ab xale bu góor. Ba mu ko jëlee dafa daal di tiit ba yor boobu lee xale di daw ak moom, ndekete xale ba ñàkk na ba kanam. Mu nekk mbir mu doy waar. Ab liir nouveau-né moom lañ daal di sànni ca diwaanu Médina, mu daal di ñàkk ba kanam, muy mbir mu doy waar, mbir mu metti lool. Ab xale bu ndaw boo xam ne daal nouveau-né la moo daal di ñàkk ba kanam gannaaw ba ñu ko abandonné dans les rues de Médina. Lu doy waar lool ca diwaanu Médina. Serigne Khadim Mbacke nekk am maître coranique foofee ca diwaanu Touba. Touba la ñuy desandi, ndax Serigne Khadim moomee nga xam ne am maître coranique la, ñu ngi koy jéñ ni moo violé lu toll ci 28 xale. Allahu akbar, 28 xale moom la daal di violé. Looloo nekk li nga xamante ne moom la information ba di relier kookee nga xamante ne moo di Serigne Khadim doon taxaw foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Mbàkke. Mu nekk nag ab sëriñ boo xam ne ma nga daan jàngale la nga xam ne moo di alxuraan. Doy na waar ba yëgg ca lool, ndax itam xale yooyee nga xamante ne ay mineur lañ, maanaam seen i at tollu sax ci 15 ans, ñoom lañ daal di def boobu leen ñaawteef. Ñu nekkoon ay xale yoo xam ne dañu daan dem ca moom di fa jàngi jee. Doy na waar ba yëgg ca lool. Moom moomee nga xam ne moo def bi leen ñaawteef, actuellement mu nga ca loxol yoon, maanaam mu nga kaso gannaaw ba mu violé lu toll ci 28 mineurs. Wal Ami Collé Dieng bi nga xamante ni lëmbe ne woon na réew mi sénégalais ci weer yële ñu génn. Ami Collé Dieng borom li muy yeeri, moom moomee nga xam ne actuellement mënees nañoo jàpp ni yaramam dafa daal di sutante lool, ba ka nga xam ne doom la ca moom dafa ab alerte di xam le ni ka nga xamante ne moo di yaayam mu nga ca situation yu grave. Ami Collé Dieng actuellement mu ngi ca diggante loolee nga xamante ne moo di dund ak dee. Loolu la doom ja daal di xamale. Mu Ami Collé nga naan moom sax dafay dee. Mu nekk la nga xam ne doom jaa ngay xam le ni Ami Collé Dieng feebar na feebar bu méttee métti, feebar bu yéeme. Mu nekk nag koo xam ne ràññeeku na lool fii ci réewum Sénégal. Ami Collé Dieng ab chanteur bu mag la woon, nangu woon lool daan liggéey, waaye tam daan bégal sénégalais yu bëree bëri, askanu Sénégal ñu bëree bëri bëggoon ko lool ba noppi tam di ko ca topp. Moom Ami Collé Dieng ma nga xamante ne actuellement ni moom daal mu nga ca la nga xam ne moo di feebar bu méttee métti, ba ñëpp a ngi koy ñaanal Yàlla daal di fëgg boppam. Ñu dem ba diwaanu foofee nga xam ne moo di Bambey. Bambey, ab agent boo xam ne moo nekkoon ca DER moo daal di suicidé wu, waaram daal moo doon xaru ngir dugg ci ab teen ñàkk ba kennam. Loolee nga xamante ne nag la doon def ca la ko secours yi daal di gaaw gisee, daw daal di koy jëli. Moom moomee nga xam ne ab agence la bëggoon na rey boppam foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Bambey. Ba ñu ko jëlee ca lañ daal di daw yóbbu ko ca hôpital ba gën a jige ca diwaanu Bambey. Bañ ko fa yóbbu ca hôpital ba nag, actuellement mu nga ca loxol docteur ngir ñu koy faj. Moom moomee nga xamante ne mooy wuyoo ci turu Ousmane Ndiaye, bëggoon na rey boppam gannaaw loolee nga xamante ne nag moo di ab agence nekk ca diwaanu DER la doon liggéey. La ko naqari ba mu bëggoon a suicidé wu nag bokk na ci question yi nga xam ne moom la sénégalais yëpp di posé, te itam di laaj lu waral lu ni mel ak itam lan moo ko xiir ngir mu bëgg a def bi leen ñaaw teef, bëggoon a jël la nga xam ne moo di bakkanam da di koy faat, muy mbir mu doy waar. Linguère la ñu jëm. Linguère, ab xale bu góor buy wuyoo ci turu El Hadji Koundoul, daal di am 45 ans, nekk père de cinq enfants, moom lañu daal di gis mu daal di ñàkk bakkanam. Ca la autopsie bi daal di génnee ni xam la ni moom moomee nga xam ne moo di El Hadji Koundoul dañu ko daal di faat ca téléphone bañ ko doon localiser. Ñu ko localiser, waaye téléphone bi xaw na sori lool diggante fa ñu ko rayee ak fa téléphone ba nekk, ndax itam ba ñu ko fekkee fa mu deewee fekkuñu fa téléphone, fekkuñu fa kalpe. Mu nekk ab père boo xam ne mu ngi fi bàyyi lu toll ci juróom ci ay tuut tànk. Moom lañ daal di daal faat faat bu jéggi dayoo. Moom daal moom moomee nga xamante ne moo di El Hadji Koundoul, dëkk ca diwaanu Linguère, fa lañ ko daal di defee bi leen ñaawteef. Mu nekkoon ab parent boo xam ne yoroon na la nga xam ne moo di ak njabootam ak soxnaam. Faat bu doy waar lañ ko faat ca àll ba, moom moomee nga xamante ni moo di El Hadji Koundoul. Coowal l'ex mari de Maman Vulgaire, coow laa ngay gën a law ci réseau yi saa suñu xëlee. Sénégalais yi di ci am lu bees, waaye tam ñëpp di jël boobu la information di ko diffuser nam leen neexee. Moom moomee nga xamante ne moo di Bamba, nekkoon l'ex mari de Maman Vulgaire, moo ñëw di réclamer la nga xamante ne moo day tuut tànkam, waaye sénégalais yëpp a dalaat ci kawam ni ko bala Mama soxlaa gisuñu la benn yoon. Loolee nga xamante ne moom moo di moom moomee nga xam ne moo di Bamba doon yëkkati yooyu la kàddu ca Californie Sall, sénégalais yëpp a ko condamné ba noppi tam am ca lu leen naqari lool, ndax moom moomee nga xamante ne moo génn di laaj ay doom.
Doomam ba est-ce que def na wareef ya nga xamante ne moo ko war ci digganteem ak ña nga xamante ne ñoo di tuttànk yi. Démb la woon anniversaire kookee nga xamante ne moo di Mama Vulgaire. Mama def na anniversaire bu neex, anniversaire bu jéggi dayoo, ndax itam ka nga xam ne moo di borom këram boobee muy sëyal di ki nga xam ne moo di Cheikh Ibra. Cheikh Ibra defal ko surprise bu rëy ba noppi itam moom Cheikh Ibra jox ko ay cadeau yu bëree bëri, jox ko ay parure en or, tegalaat ko beneen bague boo xam ne c'est en or. Moom Cheikh Ibra defal ko teraanga ju rëy rëy, di fàttali ko digganteem ak Mama fa ñu jaar ba fi ñu yëg si. Démb nag nekkoon anniversaire boo xam ne témoignage ya bari nañ lool ci xale bu jigéen boobee nga xam ne ab influenceur la, ràññeeku lool, moom la Laké Chou. Sénégalais yu baree bari souhaité ko joyeux anniversaire. Employé yi nga xam ne ñooy liggéey ci boutique am yooyu sax daal di koy souhaité joyeux anniversaire ba noppi tam indi ay témoignage yu rafet ci moom, ay njëkkeem, waaye tam waa këram yi nga xamante ne ñoom ñoo dëkk ca kër Cheikh Ibra ñu ngay indi ay témoignage ci baaxaayu ki nga xam ne moo di Mama Vulgaire. Donc Mama Diop, démb la woon anniversaire am, sénégalais yëpp di ko souhaité joyeux anniversaire. Coowal BBL, maanaam ña ngi jëloon ay garab di ko jaay, doon dalaale la nga xam ne moo di drogue di ko jaayaale, maanaam ñi nga xam ne dañoo jëloon ay médicament doon ko jaayee, di ko jaayee xale ñu koy naan di am taat ak ans. Ni ki démb jàpp nañ leen foofee nga xamante ne moo di ca Ndakaaru Njaay jël Jóob. Lu doy waar la ci li nga xam ne moo di réewum Sénégal, coowal BBL gi nga xam ne saa su nekk nit ñaa nga cay yëy yàbbi, waaye tam mu mel ni ay xale dañ doon jënd la nga xam ne ñoo di yooyu le médicament daan ko utiliser, ba tax na ñaar ci ay nit jàpp nañ leen, ñu fekk leen ak drogue ak itam la nga xamante ne moom moo di ay médicament. Doy na waar lool ci réewum Ndakaaru Njaay gi nga xam ne saa su nekk ñu nga cay gis lu bees. Coowal li nga xam ne moo di BBL gi nga xam ne yëngal na réewum Sénégal, sénégalais yëpp a nga naan est-ce que tey xale yi nga xamante ne ñoo mujjee juddu bëgg lool taat ak as xam nañ la ca. Félicitations à Lamine Camara. Lamine Camara, gannaaw loolee nga xamante ne moo di jabar jama am polémique yi daal di bari woon lool ci réseau yi, ku nekk di ca yëy yàbbi. Moom Lamine Camara génn na ba def vidéo ci ko ki nga xam ne moo di Mia, di ko souhaiter que du bonheur. Mu yaa nag itam mu ngay leeral ni Lamine Camara diggu ko woon benn yoon takk ba di ko wor. Sénégalais yee ko waxoon rek, ku nekk yëkkati ca di ca yëy yàbbi, di ca waxee nu la neexee. Moom Lamine Camara ba nga xam ne takk na xale bu rafet, xale bu sublime, ab ibaadu la daal di takk, ñëpp a ngi koy souhaiter li nga xam ne moo di heure ménage ba noppi itam di ñaan sëy boobu daal di barkeel, bokk ca sëy yi nga xam ne ñu nga ko takkee ca Aras. Lamine Samba ma porte plainte xale bu góor ba doon yëkkati ay tuuma di ko ko jagleel moom ak doomam jooju. Doomam ja nag mu ngay wuyoo ci turu kookee nga xamante ne moo di Modou Mbaye. Moom Modou Mbaye ma nga xamante ni kooku propos yëm yëkkati di ko ko jagleel ginnaaw signature contrat bi fi jaar ca diwaanu Thiès, mu nekk loolee nga xam ne moo di ba ñuy jox couronne bi ki nga xamante ni moo di Sa Thiès. Kaddu ya kooku yëkkati nag daal di ko koy jagleel, di ko wane ni ko ne ko ni nga mel sa baay nga ko doonee, waaye tam dafa nekk kaddu yoo xam ne neexu ko benn yoon, ba tax na moom moomee nga xamante ni moo wax lu ni mel. Bécaye Mbaye daan na koy traduire en justice. Xamante ni moo di Adji Raby Sarr. Adji Raby Sarr ma nga xam ne def na retour ca Californie Sall ni ki démb ca live ba mu doon rëkk. Sénégalais yu baree bari gis nañ ko ca live boobu, ñu baree bari naan ki nga xam ne moo di Adji Raby Sarr est-ce que am na jom? Adji nag ñu baree bari nekk ca commentaire ya di ko bindal 80 83, bañ cay posé wu la question lu indi boobu le chiffre ca commentaire ya nga xamante ni ñoo doon daw ca boobu le live. Moom Adji ma nga doon wax la nga xamante ni moo xew ci xale boobee nga xam ne seen ab dëkk la daal di dëkk, waaye tam dafa am feebar bu méttee métti, nekk feebaru xol. Feebaru xol ba mu am moo waral moom mu daal di jël la nga xamante ni moom moo di ci lu toll ci ay millions yuñ ko war a fajee, di ñaan ab cagnotte. Képp koo xam ne sa loxo jot na sa ginnaaw, nga mën a yëkkati ab xaalis daal di ko cay dugal, nga dugal ko ca ngir ñu mën ko faj ba xale bi delluwaat ci ay activité am, ndax xale bi ay atam mu ngi toll ci 10 at kese. Moom Adji Sarr nag ñëw na ca lu mu gën a yaatoo ca live ba, te itam daal di tiital sénégalais yu baree bari ba ñu ko gisee ci live boobu. Waaye itam sénégalais yu baree bari ñu ngi naan ko Adji da ngaa ravissante, yaa ngi en forme, ba ca ka nga xamante ni moo di Pambaay naan ko Adji, ah Adji tu es belle, waaye yow sa tee lan la? Moom Adji Sarr ma nga xamante ni démb daal defaat na la nga xam ne moo di ab sortie boo xam ne sénégalais yëpp a ko gëjoon a gis, daal di koy namm lool, daal di koy gisaat. Waaye ca commentaire yooyu daal coow la la muy bari bari, ñu ngi koy fàttali jéey ji nga xam ne moom la bàyyi woon fii ci réewum Sénégal ba muy wutale ca réewum Tugal yo. Adji Raby Sarr nekk ku ràññeeku lool, démb la doon def la nga xam ne moo di ab cagnotte, di ñaan ay aide ngir ñu daal di dimbali ka nga xamante ne ab xale la nekk seen ab dëkk, waaye xale boobu dafa feebar, feebar bu méttee métti, feebar boo xam ne daal feebaru xol la. Looloo ko poussé ba moom Adji Raby Sarr mu daal di yëkkati la nga xam ne moo di ab live, daal di koy rëkk uniquement pour rek xale boobu. Képp ku ko mën a aider nga daal di koy aider, daal di koy jàppale ci la nga xamante ne moom lay dund guddi yi ñu toll. Mu nekk lu doy waar, lu métti lool ci xale bu ndaw boo xam ne ay atam mu ngi toll ci 10 at kese. Looloo waral mu dugg ci boobu le live. Loolu képp daal moo waral mu taaloon live am di ñaan ab cagnotte, képp ku ca mën dara daal di ko cay def. Wutali fa nga xamante ne boo di Gàddaay lañ fa jàpp ci ay xale yu jigéen toll ci ñett yoo xam ne ndekete dañ doon def la nga xamante moom moo di jaay seen bopp. Dañ doon jaay seen bopp si anam yu dëppoowul ak yoon. Ay xale yu jigéen yoo xam ne ay mineur lañu, am ci koo xamante ne itam mu ngi toll képp ci 13 ans képp, mu daal di dem di def la nga xamante ne moo di jaay boppam. Doy na waar lool la Sénégalais yëpp daal di yëkkateendoo, ndax dafa nekk mbir mu yéeme ci ñooñee nga xamante ne ay xale yu jigéen lañ, nekk xale yu ndaw a ndaw, ñoo doon jaay seen bopp ca diwaanu Gàddaay. Lu doy waar looloo lool ca foofee nga xam ne moo di Gàddaay. Bañ leen jàppee ca commissariat ba nga xamante ne moo nekk ci Yëmbal, Comico moo def liggéey bu yaatu ba daal leen di teg loxo. Ñu nekkoon ay xale yu ndaw doon jaay seen bopp ca fa nga xamante ne moo di ca diwaanu Gàddaay bu Yëmbal. Lu doy waar la woon daal. Waaye tamit commissariat ba nekk foofee nga xam ne moo di ca Yëmbal jàpp la nga xam ne moom moo di Gàddaay, daan da cee def liggéey bu yaatoo yaatu ba teg leen loxo. Mu nekk ab réseau bu doy waar. Ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi, dem ca diwaanu Mbuur. Mbuur, ab xale bu jigéen moom ak ñaari xale yu góor, maanaam nijaay ak jarbaat, ñoo jàppoon ab xale bu jigéen di yéeg ca kawam, maanaam di yegg ci kawam, ñuy def la nga xam ne moo di ab sëy. Ba xale bu jigéen boobee nga xamante ni moom lañ doon def lu ni mel daal di jël loolu def ko ab vidéo. Seen vidéo ba daal moo nekk la te waral plainte ba daal di jukk ca nijaay ja nga xamante ne moo yoroon boobu la vidéo. Jarbaat baa ko porté plainte, ndax ñoom ñaar ñëpp dañ doon sëy ak xale bu jigéen boobu. Vidéo yooyu waral ñu daal di koy porté plainte ba mu dem wuy ji. Ñoom ñëpp nga ca loxol yoon. Mu nga xewee ca diwaanu Mbuur, maanaam à trois daal la ñu ko doon defee. Mu nekk mbir mu doy waar ci jarbaat ak ka nga xamante ni moo di nijaayam ak ab xale bu jigéen. Mbir la mbir mu doy waar mu nga xewee ca diwaanu Mbuur. Ñu ñëw ak yéen ci coowal Ndeya Beauté mi nga xamante ni mbir maa ngay gën a yokk, waaye coow laa ngay gën a law ca moom Ndeya Beauté. Ndeya Beauté ñu ngi koy toppee lu toll ci 53 millions. Moom la ñu daal di waxaat moom Ndeya Beauté ba nga xamante ni sénégalais yëpp a ngi jàppoon 42 millions képp la daal di ñooñee nga xamante ni ñoo di borom natt yooyu nga xam ne ay plainte lañ ko daan jóbbal. Moom Ndeya ba actuellement mu nekk en mandat de dépôt, mu nga ca loxol yoon. Ndeya Beauté, 53 millions la ñu daal di wane ni moom la daal di yoreel ñi nga xamante ni ñoom la yore loon boobu natt. Natt bu doy waar la woon boo xam ne ñenn ñi ngi doon def ba ca 40, ñenn ñi 50, ñenn ñi 60. Ba tax na moom Ndeya Beauté instant bi ñu ngi koy toppee ci lu toll ci coowal 53 millions. Moom Ndeya Beauté moom la ñu koy toppee guddi yi ñu toll. Ndeya Beauté nag nekk ab influenceur sénégalais bu ràññeeku lool. Li sénégalais yëpp di soucié wu mooy ci wàllu wér gi yaramam. Moom Ndeya nekkoon koo xamante ni daal dafa defoon la nga xam ne moo di chirurgie plastique, maanaam dafa defoon ay opération ngir wàññi la nga xamante ni moo di bas-ventre am, defaraat forme am. Loolu bokk na ci li nga xam ne moom la sénégalais yëpp di soucié wu: est-ce que loolu du ko indil ab jeexital, c'est-à-dire ca kaso ba mu nekk mbaa du fa feebar? Moom Ndeya feebar bu méttee métti ba loolu la ko ñëpp di xalaatal, ndax ñëpp ñi nga xam ne dañoo def chirurgie plastique waruñu nekk fu tàng, te itam waruñoo nekk foo xamante ni amul confort. Lekk ga ñuy lekk dañu koy xool. Moom Ndeya ma nga xamante ne instant bi mu nga nekk en garde à vue, sénégalais yëpp a ngay soucié wu: est-ce que tey wér gi yaramam permettre na ko mu daal di passer des jours et des jours, des nuits et des nuits foofee nga xamante ni moo di ca kaso ba? La xew ca diwaanu Grand Yoff lu doy waar la. Ab ouvrier boo xam ne moo nekkoon ci atelier moo sàcc ci valeur u toll ci 1,2 million. Ba mu ko sàccee ba noppi itam jëlaat yooyu le matériel di ko jaay. Ba mu koy jaay, la mu ko jaayee nekk la nga xam ne moo di 75 000 francs. Loolu bokk ca la naqari loolu ña nga xamante ni moom la doon liggéeyandool ca boobu la atelier. Chef ba nga xamante ni moom yooyu le matériel yi nag ñu ngi ko jaayee ci lu toll ci li nga xam ne moo di 75 000 francs, maanaam valeur ay millions moom nga wàcce ba ca 75 000 francs soog koo jaay. Mu nekk ab ouvrier boo xam ne da nekkoon ci atelier ba di daan dooleem, jël matériel yi nga xamante ni dafa bari lool, waaye itam daal di cher, yegg ci nombre ba nga xamante ni moo di 1,2 million. Ba mu jëlee loolu nag itam, ba mu koy jaayaat, mu ngi ko jaay ci 75 000 francs, maanaam 15 000 moom la jaayee loolee nga xamante ne mu ngi nekkoon ci ay valeur ay millions. Jaaxal nañu bëree bëri, ndax itam saa yi bu nit sàccee matériel bu ni mel, bu koy jaay ci lu ñàkk fayda rek la koy daal di jaayee, ci yenn commentaire yu bëree bëri yi ñu nemmeeku. Première face to face u Ada Fass ak kookee nga xamante ni moom moo di Sa Thiès, roi des arènes. Seen première face to face ñu ngi koy amalee fa nga xamante ni moo di ca diwaanu Paris. Paris la France lay daal di amee. Mu nekk face to face bu rëy ca diggante kookee nga xamante ni moom moo di Sa Thiès ak Ada Fass. Gone ak Ndakaaru gi jël gone Géejawaay gi. Sénégalais yëpp itam di xaar boobu le combat bu rëy, nekk combat ria yàlla. Combat la boo xam ne képp koo xam ne amateuru làmb nga, bëgg nga ca lool ba Ada Fass ak ka nga xam ne moo di roi des arènes Sa Thiès fa seenee jàkkaarloo. Moom Sa Thiès rakk ci kookee nga xam ne moo di Balla Gaye numéro 2, waaye doom ci Double Less, moo yor loolu nga xam ne moo di roi des arènes bi. Barki démb moo Njaay la ko Modou Lo daal di jébbal, jébbal ko ci anam yu neex, jébbal ko ci anam ak i teraanga ba sénégalais yu bëree bëri daal di bëgg ci lu ni mel. Waaye moom moomee nga xam ne moo di Ada Fass fa seenee jël ka nga xamante ni moom moo di Sa Thiès di roi des arènes, muy combat bu rëy, combat bu ñëpp di xaar, sénégalais yëpp daal di cay bëgg. Combat ba nga xamante ni mooy dox ci diggante Siteu ak Gris Bordeaux, waaye di dox ci diggante kookee nga xamante ni moo di Petit Lo ak Bulldozer, mu nekk ca diwaanu Paris. Mu nekk combat boo xam ne ni ki démb la ñu gis signature contrat bu rëy rëy ca France. Ñoom ñooñee nga xamante ni ñoo fa seenee bëre ci loolee nga xamante ni moo di lutte sans frappe bi. Mu nekk lu neex a neex, ñëpp di ko xaar ni ki tey foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu France. Mu nekk lu rëy rëy, sénégalais yu bëree bëree Nga toog di xaar lu ni mel nekk ci diggante ka nga xamante ni boobu moo di Siteu ak itam ka nga xamante ni moo di Gris Bordeaux. Gris Bordeaux ñëpp a ko nam, waa Fass yëpp a ko nam, waaye itam ak lu làmb daal di koy namoon lool. Mu bokk ci ñi nga xam ne am nañ fi tàkkusaan gu ne ñëpp daal di koy nam lool. Mu fas yéenee jàkkaarloo ko ki nga xam ne moo di gone jàmm gën gi, moom Siteu ma nga xamante ni ràññeeku na lool fii ci réewum Sénégal, moo fas yéenee jàkkaarloog moom moomee nga xamante ne moo di Gris Bordeaux ca France. Waaye itam kookee nga xam ne moo di Bulldozer fas yéene fee jàkkaarloog ka nga xamante ni moom moo di Petit Lo. Combat bu rëy, combat royal yi nga xamante ni ma ngay am foofee nga xamante ni moo di ci diwaanu Europe, ci ña nga xamante ni lutte sans frappe la. Sénégalais yëpp a nga toog tey di xaar ndam loolee nga xamante ni moom lañ fas yéene indi ci seeni gox goxaat. Wuy di abonné tey like Setsima TV, ñu leen di indi l'information yi à temps réel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.